Ci dellu rekk di waxati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci xew-xewi jamono yi nga xam ne suñ borom dana ko faral di nattoo ay jaamam. Mbokk yi, bu ñu seetloo fan yii, marché bii di marché Ocass am na sawara sa su fa boy ba boyal fa ay alal yu baree bari. Ña nga xam ne ñoo ci am ay alal ñëpp ñu ngi leen di massawu, tey ñaan Yàlla li mu leen xañ mu defal leen ko muy aw yiw, mu defal leen ko ci seen téere jëf. Waaye moom mi nga xam ne dara tawu ko it, Yàlla na leen wuutalal lu gën lim leen xañ, te lam leen wuutalal bu leen ko wuutalee mu sax. Waaye noonu it la ñuy ñaanale ñaari ay bis yi mbokk yi nga xam ne faatu nañ ci ay accident. Ndax mbokk yi, réew mi daanaka xëy bis te déggoo fi sawara si tàkk mbaa bakkan yu rot ci kaw yoon yi néew na lool. Moo tax li ma daa faral di wax rek, war nañoo tuub de, war nañoo tuub te dellu ci suñu borom, te xam ne nag mbir yi lu ci bari dara génn ci suñuy jëf ak suñuy melo ak suñuy jikko. Moo tax war nañoo tuub bu baax te dellu ci Yàlla. Mboolem ñi faatu ci accident yëpp, Yàlla Yàlla yërëm leen, ñi ci amee ay gaañu gaañu, Yàlla Yàlla fëgg seeni bopp. Ñu ngi leen di jaal ñoom ñëpp seeni bokk. Mbokk yi, damaa bëgg a yëkkati ñetti kàddu. Genn kàddu gi kàddu seere la, ñaari kàddu yi ci des kàddu yi laabiire lay doon incha allah. Mbokk yi, kàddu seere gi dañ koy jëmale ci Seex Muntaqa al Bachir, xalifatul aam li tariqatil muridiyya. Ndax mbokk yi, fan yii dégg nañ këram bari ay yëngu-yëngu lool, te man nag dama bokk ci ñi nga xam ne seen gis-gis mooy Sëriñ Muntaxa yii ñuy wax muy xewe ci biir këram yellut ci moom, bu fekkee ne murid yi fay nañ ko si borom. Ndax Sëriñ Muntaxa mësta leb la lu di njëkk ba ñu ko xamee ba nëgëni mu toog jataayu Cheikhul Khadim. Kon war nañu góorgóorlu te njëkk loolu mu doon lebal, te lebal ko ay waajuram, lebal ko ay magam, war nañu góorgóorlu ci jéem ko ko fay. Waaye coow lii di xew këram day yellut, te ñu bari ci ñi waral coow li ci biir këram mooy am mbooloo moo xam ne dañu koo wër te seen njariñal bopp dong mu bàyyi leen fa nag. Nañu dimbale sëriñ bi, mënee suta yàq ab deram, waaye nag am na ñoo xam ne jóg nañ ngir gàkkal ab deram, seen njariñu bopp rek tax. Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa bi mu fi nekk ak ay waajuram, kenn ku ci nekk ci ñoom daf laa tarbiyaw ba am sa ngërëm. Kàddu yi Cheikh Abdoul Ahad seede ci moom ci mbaax ñëpp dégg nañ ko. Cheikh Abdoul Xaadir noonu, Sëriñ Saalix noonu, Sëriñ Murtada noonu, ay bàjjana yi mu fi nekkandooloon nga xam ne ñoo mag seen waajuram ñoo bokk benn bayit, genn kàddu gi la ci Sëriñ Muntaxa. Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa lépp lu wax ju ñaaw di maye ci kaw suuf, Sëriñ Muntaxa du ko am, ndax Sëriñ Muntaxa làmmiñam lu safaan mënu ca génn.
Ndax xam naa Sëriñ Muntaxa mii de kuy toog ak moom ah fa mu teg ak murit, ah man de sama xel dalagul. Waaw, moom de fa mu teg ak murit motugul sax fukki fan ak nangam am ku ma tooñ foofa, tooñ gu ma naqari lool. Am ku dem wax ko Sëriñ Muntaxa, mu ba guddi mu woo ma ni ma jiw de laa tooñ. Ma ne ko waaw. Mu ne ma baa naqari wala? Ma ne ko naqari. Mu ne ma kon sa murit des na lu bëri bëri bëri. Mu ne ma murit fekk mi ngi mer nga xam ne des na lu bëri bëri bëri.
Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa lépp lu xëccoo di maye ci kaw suuf du ko am, ndax Sëriñ Muntaxa du xëccoo lu dul Yàlla.
Moo sëñ ko sa loolu yomb naa. Nee na murit fekk weesuwul mer na xam ne des na lu bëri.
Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa lépp loo xam ne jëf ju rafetul moo koy maye, Sëriñ Muntaxa du am loola, ndax Sëriñ Muntaxa xamul jëf ju safaan. Sëriñ Muntaxa ku ko xam ci ñett rek nga ko xam, te moom la Cheikhul Khadim dénkoon taalibe yépp ba muy ndaw ba nii mu toll toog jataayu Cheikhul Khadim. Ku xam si Sëriñ Muntaxa ci loolu nga ko xam, muy niyatul xayr, xawlul xayr ak fexlul xayr. Yéene yiw ak di wax yiw ak di jëf aw yiw.
Mbokk yi, ku xam Sëñ Muntaxa ci li nga ko xam.
Sëñ Muntaxa di wax na ma ni ma boo doon dox di dem rek, ku ñu doxee la gannaaw dóor la ba nga daanu, soo geesoo ngir xam ku la dóor rek fayu. Moo suñ ko loolu yomb na nii la ma ko waxee. Mais boo geesoo ngir xam ku la dóor rek fayu nga.
Boo fayoo doo
Ah, moo suñ ko loolu yombul di man de moom ma ko wax.
Sëñ Muntaxa xolom bi suñu borom daf ko defaral ba mënta gis ayib yi nit. Subhanallah, lu jafe. Sëñ Muntaxa xamul ayib, lu baax rek la xam ci nit, mënta gis ayib ci doomu aadama.
Am na bis mu ni ma ne la wóor ni fekk yaa ngi gis ko doomu aadama yi, mais fekk yaa ngi gis seen ayib ak seen i sikk, na nga xam ne amagoo benn cër ci Yàlla. Mu ni ma Yàlla bu la baax li dëgg dëgg baax, du la gis ayib bi kenn, du la gis sikkub kenn.
Niyatul xayr, Sëñ Muntaxa xolam mënu ci yéene lu dul yiw. Xawlul xayr, Sëñ Muntaxa làmmiñam mënu cee wax lu dul yiw. Buy wax sax day gàtt, ndax li ci xol bi ci mbaax làmmiñu mënu koo génne.
Bokki taalibe yi, nan sant Yàlla bu baax te gën a góorgóorlu bu baax. Bu leen bëgg dara lu dul baax, bu leen nekk ci dara lu dul baax, bu leen def dara lu dul baax. La ca samaal bi jërul di ko tudd, nan nekk foofu ngir sëriñ bi, suñ lépp nu liggéeyal ko sëriñ bi. Loolu rek mooy kàddu yi. Foofu booy ma yem foofu.
Mbokk yi, jikko ji mu jikkoo loolaa taxoon ay waajuram doyloo ko. Ñi fi mujj ci njabootu Seexul Xadim ñëpp bi ñu génnee àdduna, Sëñ Muntaxa leen taxaw. Keroog bu Seex Murtada génnee àdduna, Sëriñ Saalihu yabal ko mu dem taxaw ko ba noppi. Ba mu ñëwee, Sëriñ Saalihu daf ko dénk boppam ne ko nii nga defal Sëñ Murtada de, maa ngi lay dénk sama bopp, boo fi jógee nga defal ma ko. Boo xam ne nag dem nga ba doomi Sëriñ Tuubaa di la joxoñ, di la dénk boppam ndax doy goo ko doy, kooko war nañoo xam ne wax dëgg Yàlla li ci biir ak li ci bitti lépp lépp a yem. Sëñ Muntaxa bitteem ak biiram a yem. Bitti gi weddiwut biir gi, biir gi weddiwut bitti gi. Woy juróom yooyu daf leen a liggéeyal, tarbiyewu leen ba am seen ngërëm. Keroog bi fi Seex Saaliwu jógee mi nga xam ne moo fi mujj ci waa kër Seexul Xadim yi, bu Sëriñ Muntaxa seetaanoon rek làmbay ñaaw, waaye moo jug taxaw Sëriñ Saaliwu ba jébbal ko boroomam, joxoñ Sëñ Mouhamadou Lamine Baara murid yi. Te booba ñëpp def nañ ko jëwriñ, donte ne ay magam defaguñ ko jëwriñ, waaye murid yëpp def nañ Sëñ Muntaxa jëwriñ ndax aw doxinam wu rafet, ndax jikkoom ji rafet, ndax meloom wu rafet. Moo tax keroog ba mu taxawoo Sëñ Saaliw ba jébbal ko boroomam ba noppi, moom moo joxoñ nit ñi Sëñ Mouhamadou Lamine Baara, daal di jàll di joxe boppam comme exemplaire la ci kaw yoon wi, kenn mënatut a mooy ndigalam, ñëpp topp ci ginnaawam jox Sëñ Mouhamadou Lamine seen bopp. Yomu ca de, waaye dafa takk laxasaayam topp ci ginnaawam ba jataayu Cheikh Mouhamadul Amin la muy rafet rafet, sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Mountakha ko defar ba jataay bi jekk. Ba mu fa jógee mu feddali laxasaayam ci Sëriñ Sidi Moxtaar, ànd ak moom ba Sëriñ Sidi Moxtaar jóge fi, mu door toog jataayu Cheikhul Khadim. Sëriñ Muntaxa mës a xëccoo dara, mës a bëgg dara dul boromam. Mbokk yi, jëmm ji nag bu fekkee ne liggéeyal na Cheikhul Khadim ci taalibeem lii mu ko liggéeyal, liggéeyal Seexul Xadim ci ay njabootam lii mu liggéey, wërta dem ba toog jataayu Seexul Xadim ñuy indi ay coow ci biir këram. Diw bëgg na koo gis, mënu koo gis ak kilifa ñëw fa jóge Daaru Muxti jaar fa siyaare sëñ bi génn, nit jël téléphone am daal di wax presse bi ne leen sëñ diw bi mu fi ñëwee sëñ bi nee na ko waxal diw, tudd kilifa ci kilifay politique yi, waxal diw ne ko na bàyyi tooñ moo ko njabootam. Adduna sépp di ko coow biir réew mi ak biti réew. Mbokk yi, ci loo xam ne Cheikh Mountakha yëgul tinul, ñaaw na trop. Ku ci politique nga politique, kuy wut alal nga wut alal, waaye nañu bàyyi deru sëñ bi ñu nekk ci di ko yàq. Sëriñ bi ku jóg agsi ci moom ak koo mën a doon ak noo mën a mel, te dañ ko war a waggar te xam ne lim yor mbiru Seexul Xadim la. Waaye yow da ngay doon taalibe boo xam ne cofeel Ak pas-pas dong moo la yëkkati nga ñëw bëgg a gis sëriñ bi mu tëla tëcc, mën ngaa yenn ci kër ga doo ko teg bët. Te moo ne moment boobu ñuy téye taalibe yi mënuñoo gis seen sëriñ, ña ngay ubbi ca bunti ginnaaw ya, ña ngi fay ubbil musiciens yi ñu dafa jaar di ziyaare di dem, ña ngay ubbil mbëri làmb yi ñu jaar di ziyaare di dem, fecckat yi ak tëggkat yi ña ngi leen ubbil ñuy jaar di ziyaare, yàqkat yi diine yi sax dañuy ñëw ñu ubbi leen ñu jaar ci bunti ginnaaw dugg ziyaare génn dem. Sëriñ Muntaxa xamu ci kenn. Waaye nag bu taalibe boo xam ne cofee la ko indi ak pas-pas, bu ñëwee nga tëjee ko bunti sëñ bi ne ko mënees koo gis. Nañu bàyyi nii ñu nekk sëñ Sëriñ Muntaxa te jataay mi ñu jëm ko kulóoral ba mu rafet, ndax moom day lii ñu ko bëgg a fayee jiwu ko woon kenn. Dafa liggéeyal doomi Seexul Xadim yi, liggéeyal ay magam ba ñoom ñëpp gërëm ko. Kon lii ñu koy ji leblewu ko woon. Loola nag dama koy dénk sama bopp te di ko dénk njaboot yi nga xam ne ñoo wër ci ak keppaaram. Ñu xam ne dañoo war a fexe ba sagal ko, dañoo war a fexe ba mu am ndam ci jeetaayu Seexul Xadim bi mu toogee. Sëriñ Muntaxa buntam sañu koo tëjal kenn ndax jeetaayu Seexul Xadim la toog, xàmmewul kenn kenn, ku ñëw mu wax ak yow. Kon nag mbir mi nañ koy rafetal te jekkal ko, te it ñu dimbale suñu kilifa yi. Lii xew ci réew mi ñu di leen koy wax, nañu leen di dimbale, di leen laabire, ndax magum 80 at moo xam ne xoolutub télé, dégluwutub rajo, yii xew ci jamono muy nouvelle technologie jëfandikoowu ko, kooku lu bare bari mën na ko ëmb ci biir jamono. Waaye nag ñi nga xam ne tolloo nañu jamono tey wër sëriñ bi, tey xam liy xew, war nañ nag waxtu wu nekk ñuy góor-góorlu di dimbale sëriñ bi. Ndax mbokk yi, ku nekk ci réew yilif fa ay millions yi nit, kooku réew ma waratu caa um kumpa, mboolem luy xew ci réew mi daf ko war di xam. Kàddu gi nag dama koy yëkkati di ko jëmale ci moom sëriñ bi, di ko wax ne ko réew mii ñu nekk aajo war nañu sauver ko, réew mii ñu nekk aajo war nañu taxawu ko, réew mii ñu nekk aajo war nañu dimbale ko. Réew mi réewum kilifteef la. Askan wi saa suñ jaaxlee dañu naan na ana sëriñ bi, lu sëriñ si wax, ana lan moo tax ñu wax waxaguñ. Ndax réew mi mbokk yi day réewum kilifteef. Mbokk yi, réew mi ñu nekk dafa toll ci kiris boo xam ne képp ku am kaddu di kilifa ak diine war ngaa jéem a yëkkati sa kaddu ngir réew mi ñu jëm ko tegaat ci yoon. Mbokk yi, ab réew moo xam ne ña jiite réew ba nekk ca kaw ña ngay tëkku seeni askan naan leen wutal nañ leen ay ngànnaay yu doy, li mu police yi yokk nañ ko, li mu gendarme yi yokk nañ ko, ñu ngi leen di xaar. Askan wi taxaw naan leen ñu nit noppi nañ ngir jaay leen suñu bakkan. Ñii taxaw naan leen li fi amoon duutu fi am, ñii ne bu ngeen defee la ngeen defoon la fi amoon lu ko raw dana fi am. Mbokk yi, gis nga loolu di raam, buñ ko këru ca ñag ba la jëm. Kilifa yi nga xam ne ñoo amee kàddu yi nañ leen di wax li xew. Bu ma nee na kilifa yi wax nag, ñu ne ma kilifa yi kenn waru leen wax loo. Ah kay, waras na leen wax loo de. Dañoo yërif ay mbooloo ci biir réew mi, lépp lu xew dañ ko war di yëg, di cee kër seen kàddu. Mbokk yi, Sayyiduna Muhammad moom la Yàlla yónni ci ñun. Daf daa toog ak saxaabaam ñu tër seeni plan ba noppi. Kenn ci saxaaba yi ka ca gën a siiw di Sayyiduna Umar ibnul Xattaab. Cheikhul Xadim, Sayyiduna Muhammad day wax ba noppi, Sayyiduna Umar ibnul Xattaab laaj ko ne ko hada wahyun am ra'yu, li nga wax sa borom la ko déy wala sa xalaatu bopp la? Bu ne ko hada wahyun, bu ne ko lii sama borom moo ko déy, mu ne ko kon de sami'naa wa ata'naa, dégg te topp rek, ndax wax Yàlla kenn du ko contesté. Waaye saa su ne ko hada ra'yi, lii sama xalaat la, Sayyiduna Umar daf koy wax ne ko tey ngaa bàyyi ñu nit ñu xalaat ba xam. Bu ñu xalaatee ba noppi léeg-léeg dañuy ñëw Sayyiduna Muhammad tiri xalaatu boppam teg ne jël xalaatu Sayyiduna Umar jëfandikoo ko. Te moo ne day Sayyiduna Muhammad di ko suñ borom defal ci xam-xam defalu ko benn jàmm, li mu ko defal ci xel mu rëy defalu ko benn jàmm, li mu ko defal ci ñor defalu ko benn jàmm, li mu ko defal ci ñaw ak xam àdduna defalu ko benn jàmm. Waaye moo ne day danaa tër teg ay stratégie ba noppi. Saxaaba yi ne kon lii ndax sa xalaat la, bu dee sama xalaat la, ñu ne nañ xalaat, ñu xalaat ba noppi mu tedd xalaatu boppam jëfandikoo xalaatu saxaaba yi mu gën a jub xalaatu boppam. Te moo ne day la nekk ci moom Nekkul ca saxaaba yi. Li Yàlla waajal ci moom waajal ko ci saxaaba yi. Waaye moo ne day waxtu wu nekk daf daa bàyyi xalaatu boppam dem jëfandikoo xalaatu ay taalibeem. Waaw, lan moo tax nag ñu ne sëriñ bi kenn waru ne ko na wax? Aha kay, dañ koo war di yëgal njaboot ju nekk. Boo yëgee lu sa kilifa yëgul, demal ci sa kilifa ga nga ne ko nangam kat mi ngi bëgg a am. Li mooy la xaw loolu rek la. Dangaa yëg lu sa kilifa yëgul nga ñëw yëgal ko ko. Lii ñuy def loolu rek la. Kilifa yi nañ leen wax ne réew mi aajo woon nañu yëkkati seen kàddu, aajo woon nañu àtte seen njaboot yi. Wa in taifataani min al muminina qtatalu fa aslihu baynahuma. Sa ñaari njaboot ñoo ami jafe-jafe, muy ñi jiite réew mi ak seen peuple. Woo leen ñoom ñëpp nga waxtaan ak ñoom, lépp ñu teg ko ci yoon. Ndax mbokk yi, daanaa ko wax ba tey, borom kër du nekk ci biir këram seen ay njabootam yor sawar, kër gi lépp di ay sàkket, ngay seetaan xale yi ñuy faye sawara ba taal kër ga nga door wuti ndox mooy fay. Déedéet, nangul sawara sa ci seen loxo balaa kër ga tàkk. Ndax boo seetaanee ba kër ga tàkk kat, bala ngaa wuti ndox mu fay sawara sa, mën na laa yàq loo xam ne boo noppee defar ko daal la doy sëkk ab soxla. Kon nag nañ fay sawara wi ci réew mi mbokk yi. Mbokk yi, suñ borom moo ñu gën a xam suñu bopp. Moo ne li muy xam-xam suñu bopp dañ teewul bis bu set nga am aajo, sukk ci kanamam, tàllal ko say loxo, muslu ko ci loo ragal wala nga ñaan ko sa aajo joo bëgg mu fajal la ko. Moo ne moom day moo la gën a xam ne ci sa xol, waaye teewul saa soo xëyee fàttali ko sa bopp. Kon kilifa des ko war di fàttali waru garam, loolu du dara. Njaboot ju yëg lu kilifam yëgul la mu ñëw fàttali ko. Mbokk yi, bi ci des muy ñaari kàddu yoo xam ne dama koy tëje di kàddu laabiire. Damaa dégg benn communiqué boo xam ne barki démb yàggul dara, ministère de l'intérieur def ko, dal ne yokk nañ 2000 ci ay auxiliaire police ci li fi nekkoon. Mbokk yi, ku aw askan wóolu fal la, jox la seen alal, alal ja nga di ko wute ay ngànnaay, di yokk police, di yokk gendarmerie, la nga ko waroon a doyee mooy aar askan wi, yokkal leen seen kaaraange. Waaye mbokk yi, jamono bi ñuy yokk police ak yokk gendarmerie, keroog la réew mi ëpp gën a ñàkk sécurité. Bërki démb ci altine ji la benn imam génn di dox ay soxlaam, ñu kidnappé ko. Mu am ñaari fan yoo xam ne ay mbokk mu ngi koy wër, teguñu ko bët, wóoloowuñ lu dul démb ci bëccëg lañ ko fekk ci biirub kanaal, ñu seppi ko génne ko, fekk ne dañoo dagg bopp ba. Muy imaamu jumaa. Waaw mbokk yi, dama ne yow mi taxaw naan yokk naa 2000 policier, maa ngi jënd ay ngànnaay, koy jëndal ngànnaay yi? Xanaa du sécuriser askan wi? Moo ne bis bu set day ñi ngi fekk nit ñi ci seeni biir kër di sàcc seeni alal, di leen rey ci biir kër yi. Bis bu set nit ñaa ngi génn amee seeni alal di dox ci mbedd, ñu kar leen nangu seeni alal. Ma ne sécurité bi ngay yokk, xanaa yokk ko ngir askan wi? Yor alali askan wi ba noppi di yokk sécurité ngir lan? Wut ngànnaay yoo xam ne bu ëllëgee nga mën a jàmbaarloo sa saw askan. Nañu ragal Yàlla. Gis nga ndomba tànk yi ngeen yor, doole ji ngeen yor, seen borom leen ko jox de, te doole askan wi la. Aare leen ko askan wi, bu leen leen ci néewal doole. Des na tuuti ndombay tànk yi leen seen borom jox daf koy nangu ci seen loxo, wallahi mu tuxu dem ci yeneen loxo. Ngeen nekk fii ci biir réew mi te la ngeen baat yi ngeen doon dégg duutu leen ko dégg, muy monsieur le ministre. Ngeen yem ak citoyen yépp. Mu des nag layoo bi nga xam ne war ngeen koo layoo seen borom ci seen i biir bàmmeel, ndax lii ngeen di teg askan wi ci ay coono, di leen ko teg ci ay metit, da ngeen dugg ci seen bàmmeel yéen ñëpp, kenn ku ci nekk da nga wéet ak sa borom layoo ko moom. Mu des nga dekk bis penc taxaw ci kanam Yàlla tabaaraka wa taala, askan wa ñu la dénkoon nga di leen teg jaay doole, di leen teg ay metit ak i tiis, da nga taxaw ci kanam Yàlla mu layoo ko yow. Nañu wàññi néewal doole gi ñuy néewal doole askan wi te yërëm askan wi. Ñëpp a sonn mbokk yi, ñëpp lañuy jaay doole. Barki démb ci lu yàggul dara, ñi may yónnee kàddu yi benn politicien koo xam ne ma ngi ko waxee ci biir groupe ba, ci biir groupe WhatsApp. Dañ cey waxtaan, mu sama tur la tudd, ne moom de li muy wax dëkk gi dëkk li sëñ Mor Mbaye di wax dëkk gi mu dëkk Touba tax, waaye bu dëkkul woon Touba ba tey jàpp nañ ko. Xanaa lii mooy jaay doole. Wax xanaa kuy jàpp da ngay jàpp kuy tooñ. Man du ma tooñ.
Man sama làmmiñ lu ñaaw du ci génn, du ma xaste, du ma xuloo, du ma wax nit ab safaan. Waaye nag kaddu gii ma yore kaddu Sayyidina Muhammad la, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Fii ma taxaw di wax fa la Sayyidina Muhammad daa taxaw ca min baram ba ca Madinatu Munawwara. Sayyidina Muhammad diiru muy dund mësta nekk ci biiru aw xeetam di seetaan benn buurub àdduna ngay néewal doole saw xeet mu toog di la seetaan, mësta am. Kaddu Sayyidina Muhammad laa yor. Fii ma taxaw nag buurub àdduna bu ma seen ngay néewal doole saw xeet mbaa ngay teg injustice ci ñoom, ma dindi ko. Injustice bi mbokk yi, xam nga man mii di wax di taxaw ci kaw minbar di jàmbatal askan wi seeni coono, ñu ne boo nekkutoon Tuubaa ba tey tëj nañ la. Ndax lan? Yaa ngi waxal askan wi seeni coono kese, ñu ne boo nekkutoon Tuubaa ba tey. Waaw, ma ne lii ba kañ? Ba kañ? Te ki ko wax du gone, ndax barki de doon ab député la barki démb rek ci législatif yi la bokkut, waaye ñaari législatif yi fi jaar yëpp benn bu ci nekk député la assemblée nationale. Mu ne li mu dëkk Tuubaa moo ko may sas ne kon jàpp nañ ko. Ndax lan? Mi ngi jooytul askan wi seeni naqar, mi ngi jooytul askan wi seeni coono. Bu ñu tegee nit injustice mu ne lii ñu teg nit jaaruwut, ñu ne boo nekkutoon Tuubaa ñu jàpp la. Doole ji ngeen yor di ko néewal a doole seen askan, bis day ñëw mu jeex te da ngeen ko lay seen borom. Ragal leen Yàlla te ngeen yërëm xeet wi, te ngeen bàyyi fu ngeen toll di xoqatal seenu xeet. Wutal nañ leen ay ngànnaay, wutal nañ leen ay arme, yokk nañ police bi, yokk nañ gendarmerie, bis dana ñëw danañ dal ci seen kaw. Askan wi bi ñu leen doyloo di leen fal ngir ngeen teggi leen seenu coono moo taxoon di wut ay ngànnaay yu ngeen leen di xuppe ak yu ngeen leen di tëkkoo ngir mën a dajee jeg ñoom ëllëg, taxul woon ñu fal leen. Ragal leen Yàlla te yërëm askan wi. Yaxfirullahu li wa lakum.